Ko bu baax a baax a baax.
D'accord maman, loolu je pense que ni am na solo bu baax a baax. Mbégte la comme li nga xamante ne nii bu amee maanaam wàllum accident, xel yëpp dañ lay xalaat parce que day bari ñu génn di wax. Moom moo tax du ma toog yow te duñu waxtaan ci loolu. Mais bu ñu jógee foofu maman, dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy président Bassirou Diomaye Faye. Naam, conseil des ministres wala ci rek nomination yi nga xamante ni def na ko ci général Moussa Fall. Mais bu ci gën a maanaam focus bi ci Sénégalais yi gën a li nga xamante ni moom mooy bàyyi xel mi Pape Alé Niang mi nga xamante ni moo nekk DG, maanaam directeur général de la RTS, changé ko ak Racine Talla. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang lu mu nekk nouveau DG général bu RTS?
Vraiment, c'est mon frère. Di ko wax bravo, félicitations. Ndax wax dëgg Yàlla, sonn na ko. Mérité na ko nag. Pape Alé def nañ ko lu ne. Feebar na ci kaso bi. Torturé nañ ko. Fekk nañ ko këram, génne ko ci famem, jabaram ak i doomam ak i mbokkam. Vraiment félicitations mon frère. Wallahi wallahi wallahi, mérité na sax lu ëpp loolu. Parce que dafa sonn ci yoonu Ousmane Sonko. Lu ne def nañ ko ko. Toroxal bu ne toroxal nañ ko. Kon bu ko Yàlla dimbalee ci barki Seydina Mohamed ba ñu nominé ko. Ah, alhamdulilah. Xam naa ne dina liggéey ndax xam na ko. Métier bu mu xam la. Kon buñ ko ko joxee rek, lu leen war la. Dëgg Yàlla, dañoo fay naan bi xoromam. Pape Alé daj na lu ne. Kon tey vraiment bi ma ko déggee dama bég. Ma ko gisee ñu bind ko dama kontaan. Billahi wallahi taala, dama kontaan trop. Wax dëgg Yàlla, yéene naa ko ko. Ndax daj na ci loo xam ne mburu ma daj ko ca taal ba. Dóor nañ ko. Sonal nañ ko, torturer nañ ko, fekk nañ ko ci biir njabootam. Grève de la faim. Oh Pape Alé, maa ngi lay féliciter bu baax, mon frère de valeur. Vraiment jërëjëf. Ñu sant Yàlla, santale ko Yàlla.
Bi nga ko yëgee ak li nga wax fa la jaar, naka la la?
Dama kontaan. Billahi, te xam naa ne dina ko gérer. Parce que xam na métier bi. Te xam naa ne du nëbbu dara askan wi. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax nitu dëgg la. Lu ne dañ ko koy wax. Waaye liggéeyam, vraiment respecté na ko. Waaw, Yàlla nag moo dogaloon mu bàyyi ci 2STV. Nekk ci yeneen yëfam.
Dakar Matin.
Nekk Dakar Matin, nekk ci ay coono. Ba mu fi génnee amul jàmm, amul salaam. Daj na loo xam ne metti na, waaye gis nga Yàlla fay na ko ko. Kon moom frère, maa ngi lay encouragé. Di la wax ne liggéey bi na gën a rafet. Liggéey bi na gën a baax ndax mën na ko.
Waaw, ndax mën na ko. Mais maman, dafa am biñ ko nominé mu nekk directeur général bu RTS, dafa am ñu génn ne maanaam récompense la ndax li mu daan wax ci Ousmane Sonko, mu dellu daan grève de faim, bu ñu ko jàppee tey bu subaa ñu bàyyi ko. Sénégalais ne récompense la.
Bien sûr, déggoo ma ne la. Déggoo ma ne la fay nañ naan bi xoromam. Loolu moo ko war ndax communication. Moom moo ko xam.
Am na ñu naan tax war ko jox par récompense parce que da doon xeexal réew mi aussi.
Non, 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 non. Ousmane Sonko taxoon muy xeex di wax dëgg. Lu ñee def mu taxaw def ngeen nangam. Lii demewul nii, nëbb nañ lii, génne nañ lii, di génne yoo xam ne dañ naan waru koo génne. Wax dëgg Yàlla, ñu di ko ci fekk këram. Di ko toroxal. Di ko sonal. Di ko dëddaleeg njabootam. Kon ñoom buñ ko joxee mu nekk directeur
général.
Waaw, général. Waroon na ko romb sax, bu amoon garaat bu romb général. Yéene naa ko ko. Waaw, par cœur. Xam naa ne RTS changement dina fa am. Vraiment dina neex ci kattanu Yàlla.
Macha Allah maman, je pense que ni loolu am na solo bu baax a baax a baax. Comme li nga wax ci ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang, je pense que ni comme ni nga ko waxee, bi nga yëgee information bi am nga ci mbégte ndax sa frère la. Je pense que ni loolu moom rafet na vraiment. Bu ñu jugee foofu nag dañuy dem ci sénégalais sax lu ñuy wax ne mariage royal bi nga xamante ni doomu Aziz Ndiaye bi doon nañ ko takk, maanaam bu mu paree def na polémique ndax millions yi nga xamante ni génn na ci. Ndax nga gisee mariage bi ak après coow lu ci am?
Non, neex rek. Vraiment neex trop. Yëgaluma ko nag de, waaye seetaan naa ko. Moom woowu ma, Baye Ndiaye woowu ma. Iliman Lam woowu ma. Mais samay bët moom kenn mënu koo téye.
Tout à fait.
Waaw. Aziz Ndiaye ni ma ko bëggee, ni ma ko fonkee, ni ma bëggee Iliman Lam di bàyyi. Garaawul, sama wërsëg moo ci nekkul. Mais dara nekku ci.
Mais mën nañ la woo aussi.
Non, amul problème.
Fi nga toll ci ñoom.
Xam nga Yàlla moo dogal ne man waruma faa dem. Bi ma ko gisee rek mënoon naa dem. Mais Ma gëm ne waruma faa taxaw. Loolu du benn problème, mais Aziz li mu def rek la war a def. Vraiment xew bi neex na, moo gisee kontaan naa. Seetaan naa lépp, dara ma ci rawat. Vraiment dara raw ma ci.
Ñi naan bés yu mag lay xaar Aziz Ndiaye ba mu wane dooleem di jël ay millions di ko am na sax ñu naan da koy yàq. Ban jàngat aussi nga am ci li nga xamante ne ni am na ñu koy wax?
Pour te dire la vérité, rien que la vérité. Ku am sa doom, takk yaa am ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Yaayam dëddu àddina, fekkewul seen njëriñ.
Wallaay ndeysaan.
Bu doom ja màggee, la nga yéene woon yaayam, nga def ko ca doom ja.
Dëgg la.
Non, ça va. Mënoon naa may mama xujja bu ndaw gratte-ciel. Mérité na ko ndax nee na li mu war a defal Nu mu tuddati sax yaayam, nu mu tudd, li mu waroon defal aawam, yaayu mama, barakallahu, da koy jox mama.
Yaayam.
Kon loolu man gisuma ci benn ay ay. Waaw. Demul ca baar ba joxe ko fa. Maanaam wootewul ay tànn biir. Maanaam ak yeneen ak yeneen. Vraiment doomam la ñuy may borom kër. Yàlla boole doom ak doomam ak famille bu riche. Famille laa yéen nga xam ne laay laay rek.
Wallaay ndeysaan.
Aysatu maam Limaamul Mahdiyu, sama xarit bi.
Ay déedéet la.
Moom mi nga xam ne moo tere woon ñu tëj ma kaso. Ma ne ma sel bi duggal ci géej gi sangu. Dama bëgg maam Limaamul Mahdiyu. Kon maanaam Aziz Ndiaye dafa am relation ak waa Laayeen. Gis nga Basiiru ki nekk Cambérène, ki nekk ca rawdu Isaaru Laay boobu, ah, sama xarit la. Digganteem ak Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye dafa am relation ak Laayeen yi. Kon bu jëlee doomam jox ko ci kër gu mag, vraiment nii mu def rek la mën a def. Waaw. Jaroon na mu génne ay milliards def ko ci. Loolu du dara ci man.
Am na ñu génn ne Aziz Ndiaye Samba Alaar la, maam jaamur yi lay defal wala jaamur yi aussi lay dimbali. Am na ci ay mbokkam yi nga xamante ne nii dimbaliwu leen. Je pense que ni am na ko génn wax ko. Ban jàngat aussi nga am ci li naan Aziz Ndiaye Samba Alaar la?
Xam nga àdduna moom. Man lekk naa xaalisu Aziz Ndiaye du benn du ñaar. Lekk naa xaalisu Iliman Lam.
Dëgg la.
Du benn du ñaar. Lekk naa xaalisu Baye Ndiaye. Miss Ndiaye jabaru Aziz. Ku baax la. Man ñoom ñëpp kenn du ma ki dugal àjjana.
Dëgg la.
Miss Ndiaye dem naa këram, kër Aziz. Boobu ñu ngi fii ci foire bi. Soo wàccee nii rek. Dem naa fa, Miss daf ma recevoir, xeli ma boisson, ma toog ci salle bi xaar Aziz ba Aziz ñëw. Ne tuuti buggaan ñëw, duma ko fàtte. Maanaam dafa am loo xam ne Sénégal kenn mënu fee dem. Mais xaalisam la, moo ko liggéey. Déggoo lu ma la wax? Jënd ci sàngara, jënd ci cocaïne, ah.
Dëgg la.
Iriwu ci ay caga. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi. Xëcc ci ay jigéen, maa ngi jéggalu. Dugal ci biir këram wala mu dem ak ñoom hôtel. Dëgg Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Ci